آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di am mbégte ak kontaante bu baax. Mu mel ni bi ngeen di sikkar sànq, am na lu xel yépp daj, te mooy lan? Góor gu tedd bu ñu daan wax Cheikh Seydi Alaaji Amin Njaay moo daan toog moom cundum di bàkk sunu Borom subhanahu wa taala ci daaj bi ngeen ko doon daaj. Mu mel ni la yonent Yàlla Musaa waxoon, te mooy: Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa naskuruka kathiran innaka kunta bina basira. Yow Yàlla, wéet naa, waaye nag bëgg na nga fal sa mbokk mi di Haarun, ngir su ma lay tudd benn yoon mu ànd ak man ngir yi fi mën a bëri. Comme ndax maam Alaaji Amin Njaay ñaan na ko sunu Borom subhanahu wa taala, waaye nag Yàlla fay na ko, may na ko. Moom moo ko daan tëgg. Te ñu dem ba yéen ñii ñëpp toog, muy seen maam jur seen baay. Kon dëgg-dëgg nekk ci lu baax rek ko jar. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ba mel ni li tax ñu jël kàddu bi léegi, Oustaz As-Seyd Alxasan Touré, di xarit ci sëriñ bi, di soppe ci sëriñ bi, bëgg sëriñ bi, waaye ngir sunu Borom subhanahu wa taala tax mu dagg ay itteem na dafay ñëw siyaar sëriñ bi. Bis bi sax taxuloon mu yëg ko, waaye fekkee cër la, mu ñëw nuyuwaat ak sëñ bi, ñu waxtaan saafuwante. Bi mu paree tàggoo pour bëgg a dem, sëñ bi ne ko déedéet, nañ dem nga àgg fële ci jotaay ba, nga gis sa mbokku jullit, mbokku taalibe yi, ñaanalante ak ñoom. Moom nag ku ne xam ne amul jot, waaye li mu ñàkk-ñàkk jot lii bu ko rate. Ba tax na comme dafa nekk ci wàccee pour tàggatoo, dañ ko bëgg a jox kàddu bi, mu nuyuwaate ak mbooloo mi, dénk leen ay kàddu. Ndax wax dëgg Yàlla, ku ko xam-xam, xam ko ci xam-xam bu rafet, waaye xam ko ci fit, xam ko ci jom. Li ci gën a neex mooy suñu mbokku Saalum Saalum. Kon nag laa xam kon Oustaz Assane.
الحق بالحق سيدنا محمد وعلى آله حق قدره. نحمده تعالى ونشكره حمدا يوافي نعمته يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi leen di nuyu, mbooloo mu tedd mi nga xam ne sikk newul ci ne Borom bi bég na, waaye sikk newul ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég na, waaye sikk newul ci ne Mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad al Fata At-Tijaani bég na. Te ñooñu buñ bégee rek, sunu wayjur, sunu kilifa gu tedd ga, Cheikh Mouhamadul Mansour bég na. Yàlla may na ko lu jafe. Baax na am njaboot, njaboot ga baax. Waaye nag, la garabata fi haza, comme ni ma la ko waxee léegi, ndax fa durruhu min maadani. Sëñ Seydi Ousmane mënoon ñàkk a baax, ndax mbell ma nga jógee moo baax. Seydi Aline moom it noonu, di sunu mag, wax dëgg, di kilifa jotaay bi, waaye di nuyu sunu mag bu tedd, Cheikh Mouhamadul Moustapha Touré, borom bés bu mag bi ñu génn ci jamono yi, muy borom xam-xam, di borom leer, di borom aal, di sunu mag, di sunu mbokk, di sunu xarit, di sunu soppe, waaye feggoog rakkam, di ko ñaanal bu baax, Yàlla dëgëral leen. Kon kàddu gi du gudd, dañuy wax rek benn seede rek la ñuy joxe, tënk ko foofu ndax kilifa yi toog. Benn seede rek. Li tax ngeen di siikar di sonn, lii mooy tasawuf. Tasawuf boo ko waxee mooy sunna. Damay wax ne baat bi ñuy wax dañ ciy juum, dañuy wax tasawuf yem ci, waaye tasawufu sunni mooy baat bi. Tasawufu sunni mooy baat bi.
Ñi am na ñu ñuy jéem a jam ne tasawuf bi daal, bu leen leen déglu. Seen njàng, zalika mablaghuhum min al ilmi, seen xam-xam foofu la toll. Damay wax ne ku yéenewul Yàlla coleen gu jot sax xaw ma noo koy joxe dina ju jot, ndax sunu kilifa yii ku leen bëgg a gàkkal yaay gàtt, da nga leen di jéem a yàq, yow yaa cee yàqoo, mënoo leen a yàq. Ki njëkk a joxe tariqa muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki mu ko njëkk a jox mooy Ali ibn Abi Talib. Ali moo ñëw ci yonent bi, te buñ fàtte ne Ali la yonent bi waxoon ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha, maay dëkku xam-xam, Ali lay bunt bi. Ali na ñëw ci yonent bi ne ko yaa rasulallah zurni ala aqrabi turuqi ila Allahi wa aftari ala ibadihi. Yonent bi ne ko alayka bi daawamati zikri ya Ali. Mu ne ko yonent bi jox ma ban siikar moo gën a gaaw, gën a mën a yeggale nit ci Yàlla. Mu ne ko taxul siikar rek. Ban yoon moo gën a gaaw? Mu ne ko taxul siikar. Te siikar ñetti dong la: astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illallah. Yëpp a ngi ci alquran. Astaghfirullah ñëw na ci alquran, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, mu ngi ci alquran, moom moo nekk ci wirdo yi premier. Salaatu ala nabi ñëw na ci alquran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Su ñu yemoon ñu ne ñun bokkuñ ci, mu ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, yéen ñi gëm Yàlla ñëpp julli leen ca moom. Kon ku gëmul Yàlla moo koy bidaaloo. Léegi nag laa ilaha illallah ñëw na ci alquran, uzkurullaha zikran kasiran. Wirde wi ñett la, nii la ko Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee Cheikh na Tijaani, ne ko walahu xaala astaghfiru summa sallu anilu mi atan fa ja'ala haadihi amara al imaamu amillahu. Lii ndax turu Cheikh, Cheikh ak moom wala Yàlla ko moom? Yàlla rek lañ ci tudd. Yii yëpp mu ngi ci alquran. La ko yonent bi nag jox Aliyun, Aliyun commencé ko, ci la dem ba yegg ci borom di wax naan raaytu rabbi bi aynil qalbi fa qultu la shakka anta ant. Gis naa Yàlla ci samay bëtu xol, te moom gisee xam naa ne yow a yow. Aliyun balaa muy génn àddina jël tarixa ba jox ko ñu Xasanul Basri, Xasanul Basri jox ko Abibul Ajmi, Abibul Ajmi jox ko Daawuda Tayyi, Daawuda Tayyi jox ko Maaruf al Xaraqi, Maaruf al Xaraqi jox ko imaamu Sirri, imaamu Sirri jox ko imaamul Junaydi. Ci Junaydi yi ci la sun tarixa yi balee. Moo tax góor Yàlla ga maam xalifa ne daan wax naan sirri yoo ngir Junaydi yu seen tarixa yi baax na, waaye man Cheikh Tidiane ma doy, laa sirriya dahra abxi wirdahu laa wa Junayda. Kon kooku la Cheikh na Tidiane nag bi mu jëlee tasawuf boobu ba yonent bi ne ko daa kulla shuyukhika wa dar ana murabbika wa cheikhukal abad, bàyyil sëriñ yi nga amoon ak wirde yi nga jëloon ci imaamu Chazili, da nga jëloon ci Abi Shamghun, Shalalata, xalwatiya, dëbbaax ya, bàyyi ko te xam ne xaaka wirde lii mooy sa wirde bi ina alayya raba, man maa lay yar. Kon kooku mooy Cheikh na Tidiane. Génn àddinaam lay daanee ñi xamee ci li ngeen doon def nii. Faydu dañ koy wax faydu, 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 ñu bari xamul luy faydu. Faydu ay fuyudaatu rabbaaniya, mooy ay bëbb yuy roogalaat di tuuru te dem ba fees kaas bi. Boo jëlee ndox mi nga di ci sotti, di ci sotti, di ci sotti ba kaas ba fees, ndox mi tuuru, loolu di tuuru, loolu mooy faydu. Dafay dem ba at jëmm ji àttanatu ko rek mu dem. Cheikh na Tidiane yi fuyudaatu rabbaaniya yi doon wàccee ci moom moo ko génnee jamono. Dafa demoon ba leer yi doon wàccee ci borom bi tabaraka wa taala di ñëw ci ñoom, dafa dem ba jëmm zaahir bi attanatu ko, yaram bi di tàng fu mu toll. Dañuy jël Cheikh ni Maroc di seddee, dañuy jël bëri ko xotti ko kubéer bi def ci ndox ba mu glacé, ñu yëkkati Cheikh dugal ci biir, balaa une minute bëri ko bi tàng ba mën a tàngal kafe. Cheikh balaa muy génn àddina mu ne la budda in mitu yusalli biha Muhammadul Ghali. Si que ñëw ci ne bu may génn àddina Muhammadul Ghali mooy jullee. Muhammadul Ghali tukki am ko 6 weer, Cheikh génn àddina ci ginnaaw, dukkaal yi daal di ko jullee. Gaa yi ne waaw, Cheikh waxam wala yu Yàlla boobu warta dañ waxoon na Muhammadul Ghali moo koy jullee, dukkaal yi moo ko jullee. Nu mu demee? Ñi daal di Muhammadul Habib, Muhammadul Kabir daal di ñibbi ay doomam Aynumaan yi ci Algérie. Ba ñibbi jee nag ñu ne leen yéen ku toll ni Cheikh na Tidiane génn àddina ngeen di bàyyi ñu koy suul ca Fass, ca Maroc, bu ngeen ko indi fii ñii mën a barkeloo ci moom. Nguur ga daal di leen jox ak ay soldaar ñi ñëw ne dañuy sulli Cheikh na Tidiane yóbbu ko Algérie. Ba ñëwee daal di ko sulli, daal di ko tëral. Noddukat ba doon noddu ci jàkkaam ja tuddal Abdou Salaam daal di leen seen, daal di yuuxu, mbooloo mi yëpp daal di seen kaw. Ñu ne ah, kan la? Ñu ne Mouhamad, ah, ñaari doom lañ, Mouhamadul Habib, Mouhamadul Kabir. Ñu ne ah, ay doomam lañ de, kon am nañ ci droit, waaye lu waral ngeen def lii? Ñu ne ah, sunuy nijaay ne nañ yóbbu Cheikh pour ñu mën a barkeeloo defam dëkk. Ñu ne ko Cheikh bu fekkente ne maqaam bi ko Yàlla may muy maqaamal katmiya wal katmiya, maqaama katmiya wal katmiya di maqaamiyil maktuumi an kullil wara si wal nabi, su dee Cheikh bu toogee fii Darajaam bi du yegg fee, kon du jar topp. Ñu maslaa ba dëppoo ci kàddu ne nañ ko fa dencaat. Te lañ jàngoon ca fiq mooy nit boo ko génnee ci bàmmeel, balaa nga koy sulaat da koy jullewaat. Jullee gu mujj googu rek, Mouhamadul Xaali ne dara yegg ñëw fekkee jotaay ba te yëgut woon sax li xew, daal di ñu koy jiital rek, mu jiite Cheikh na Tidiane, mu jullee ko jullee gu mujj googu mooy ba fa nekk ni tey. Kon nag kooku mooy Cheikh na Tidiane yi. Lu toll nii Cheikh Omarul Fouti nga xam ne moom la Cheikh Tidiane doon wax ne mooy, moom la Alaaji Abdoulaye doon wax ne mooy Cheikh Tidiane nit ñu ñuul ñi, kooku xajul ci genn gannaaw bu dul Cheikh na Tidiane yi. Ku toll ni Alaaji Abdoulaye Niass lam def xajul ci genn gannaaw bu dul gannaaw Cheikh na Tidiane yi. Ku toll ni Cheikh Ibrahima Niass Baye ak lim toll ëpp taalibe depuis histoire de l'humanité ba àddina sosoo ba tey, ab nit ab sëriñ dajale mbooloo bu toll ni Baye moom dong la nag. Loolu du sagu Alaaji Abdoulaye, sagu tarixa Tijaan la, waaye sagu Sénégal la. Dëkk ca Saalum, Kaolack yi ngeen di gis ni ñi rek lañu, waa Nigéria leen ëpp ci Baye foofu, ñoo leen ko ëppale. 49 millions habitants, population bi yëpp di 200 millions habitants, ñëpp di ay taalibe Baye. Sénégal ñaata lañ? 17 millions habitants, xaw ma 18 millions. Capital ba sax dañu te ñooñu ñëpp di ay taalibe Baye. Loolu du sagu Tijaan yi, sagu Sénégal yëpp. Su ko defee nag kooku noonu di taalibe Cheikh na Tijaan yi, wax na ne sax ba may dem ci sama sayru, yéeg naa ci sama sayru, dem naa ba jàpp ne man xawma sax fan la Cheikh na Tidiane yi jaar ba gën ma, waaye mu jigi ci la ma Yàlla wan lu leer ne Cheikh na Tidiane moom a gën, moo tax mu mën a nekk sama sëriñ. Kon ñooñu duñ ñu ndaw. Alaaji Omar Ndaw, xutbu Yàlla bu tedd ba, nit ku tedd ga, borom xalima gu ñaw ga, nga xam ne lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dafay dal, dafay dal ca dalwaay ba. Kooku kon bu njabootam toogee fii, ñu aju ca moom toog fii, kon wax nag wax dëgg Yàlla, Seydi Aliou Diène yéenay kilifay jotaay bi. Kon nag loolu lañ ne woon danañ ko ci seede, di ziar nag sa sëriñ ba, sa sunu wayjur bu tedd ba, Cheikh El Hadj Mansour Ndiaye, sunu baay, góoru Yàlla bu tedd boobu nga xam ne wilaayam rëy na. Ñun man xam naa ci dara. Bii mooy première fois ma dem seeti ay nit ci jotaay. Wax naa la ko sànq, li tax du ma dem fenn, dama fay bañ a dégg lu ma naqari, ndax dama naqari deret ci benn côté. Naqari deret ga mooy bëgguma toog fu ñuy xottee ormay sharia, bëgguma toog fu ñuy yëkkatee yonent bi di ko doye dal, bëgguma fu ñuy fekkee alxuraan di ko doye dal wala Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fii da nga fi nekk ba jóg doo dégg loolu naqari. Waaw, kon ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu bu baax, di la nuyu Seydi Ousmane. Seede yi yëpp ci yow la jëm. Du ma mën, mënuma ko, wa ma shahidna illa bima alimna, mënuma ne nit Yàlla lay nuyu, waaye sopp naa la. La ma la gën a bëggee sax ba gën a tax ma ne danaa ñëw seet si la, dafa am sa benn taalibe daf ma bind message boo xam ne message bi dinaa la ko wan, ne alhamdulillahi rabbil alamin, sama ñaari soppee daje. Seydi Ousmane mooy sama yaakaar fii ak fële, ma bëgg ko ba bëgg a dee. Benn oustaz laa am bu may déglu, soppal ko sama bopp, muy Oustaz Assane. Ma toog toog gis leen ñoom ñaar ñi tegantee loxo di nuyoo ba akolaan lii, bu ma dee woon bég naa. Ma tontu ko ne ko danaa ko mottalee, danaa dem ba ci moom ziar ko seet ko. Waaw, kon alhamdulilah, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di kontaan. Lii la Cheikh na Tidiane yi daj balaa faydu bi yegsi, lii la daj balaa tarixa bi yegsi. Nañ ko téye ak sunuy dégg yu dëgër dëgër dëgër, nekk ay soldat, bu ci kenn tàppe, bu kenn yokkat, kenn ku ca nekk foo ca yem rek yaa fa yem loo sa bopp. Kon faydu bi dafa bëbb rek di tuur di dem, kenn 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 mënu koo téye, day dem rek, kenn mënu koo téye. Kon ku ca nekk rek war na caa jëriñu. Kon ñu ngi gërëm Oustaz Serigne Ndiaye Ndiaye Saloum, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di nuyu bu baax Oustaz Oumar Señaan, di ko ñaanal Yàlla, di nuyu itam Serigne Samba Camara, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaye di leen nuyu mbootaay jotaay bi yëpp, di leen wax ne seen soppee ngi nii, bëgg naa leen, bëgg naa seen sëriñ, te ca bés ba incha Allah danañ ci teew ci kàttanu Yàlla ci lu gàtt incha Allah. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.